Jaajëf, jaajëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye, Yacine Pouye digital. Jërë ngeen jëf auditeur ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci RFM 94.0, waaye suñu ay page bokk na ci Facebook beeg site boobu nga xam ni moom mooy rfm.sn. Donc ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Baan, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la sama waa ji, maa ngi lay ziar di la bëgge bu baax a baax, di ziar Ndiaye, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi ñuy déglu ak di ñu seetaan. Waaw, di leen wax rek, waaw, yal na leen Yàlla may jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yi, def ko fépp foo làmb rek làmb jàmm.
Da ngay fàtte.
Waaw,
Yàlla saa yi da ngay fàtte ni da ngaa tekki sa masque, après da nga koy takkaat.
Non, dama koy, non, xam nga micro, xam nga Xam nga tey Alaaji Asan fii nga toogoon la toog te fu ne lay dugg.
noonu la. Day sa te moom mu ngi sëqat moom.
Waaw.
Alaaji mu ngi sëqat moom.
Waaw, fu ne lay dugg.
Moom mu ngi sëqat moom.
Waaw, fu ne
fu ko dem taxaw aéroport moom, nga xam bi affaire yi egsee rek.
Waaw, loolu la.
Wala muy dugg ci town bi moom mu njëkk cee ñam.
Waaw, loolu la.
Ci ñàkk yi.
Ñàkk.
Alaaji Asan bo war na bokk na ci ñi war a njëkk a ñàkk, ndax sonal na nit ñi ci yëf yi.
Dëgg la de.
Waaw, bu amul fenn, amul damaa jël congé, amul damaa nekk ci fu mu nekk dañ ko loxote ji ñàkk ko. Njaay.
Am na ñoo xam ni moom.
Ah, seeni ñàkk public la war a doon.
Loolu laa war, loolu
la borom yi tur yoo xam ne.
Dëgg la de.
Ci télévision nationale lañ leen war a teg ñàkk leen. Président.
Waaw, Alaaj Mbay Peex ko wax, nee na ko président yaa nu jàngal raxasu.
Waaw, moom, ah, il faut mu ne yoon.
Yaa nu jàngal raxasu.
Ay ñoom El Hadj Assane Gueye mi. Yow mi.
Kan?
Yow Aba.
Waaw, yow de xanaa war a cee.
Pape Cheikh.
Waaw.
DJ Boubs. Waaw. Ñooñu nga xamante ne ak yow mi Ndoye Bane.
Ak yow mi toog.
Kan man?
Nga revue de presse.
Man carnet de vaccination sax aw ma ko ba may gone.
Di nga vacciné wu de.
Non, danaa ñàkku kay.
Dinañ la vacciné.
Buñ ko doon jaay sax dinaa ko jënd ñàkku ci. Ah, dina màtteem du màtte.
Dëgg la de.
Ñàkk gis nga dem ñu pikiir la ko même bu daree ngay ñëwaat ñu ñàkkaat la moo gën fuuf lii ñu nekk.
Dëgg la de.
Ay masques yu dul jeex guddeeg bëccëg. Yamal fii, toog leen fii.
Ba pare, waaw.
Dandante leen.
Indépendance googu ñu xañ la ci nit.
Loolu nañ dem ñàkku ji waay.
Nan ñàkku ji.
Nañ dem ñàkku ji.
Nan ñàkku ji, lii jeex ñu nekkaat suñuy activité, parce que ñun loolu la ñu xam, dem lente dikkalante, lii moo xew fii, kan moo ko fay nekk ak yooyu, ñun loolu lañ xam, ci ambiance googu lañ xam. Nanu ñàkk lii jeex, ñu continuer suñuy activité.
Ñaan Yàlla ñàkk yi ñëw ak jàmm. Ñu ñàkku ci. Gis ci njëriñ.
Maa ngi lay siyaar sama waay.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah. Maa ngi nuyu inspecteur, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di nuyu Laris, partenaire ci xalaas. Laris, bu ñu ko déggee, benn sérum américain la boo xam ne dafa am doole lool ci karaw. Bu fekkee da ngay yar sa karaw, moo xam karaw bi ga gaawut a sëq, wala bu fekkente ne karaw gi mooy karaw yoo xam ne dañuy gaaw a dee, nga bëgg muy dundaat, utiliser Laris, ndax benn produit la boo xamante ne ji ñi ngi ko defaree ba Amérique, ay biochimiste yu xereñ ñu nekk foofu ñoo ko liggéey. Jaarale ko ci laboratoire yi mu war a jaar, seet ko, saytu ko, seetantal ko ba pare enrichir ko nag ci ay vitamines yoo xam ne dafay lu essentiel ci croissance su karaw, lu ci mel ni biotine. Loolu mooy Laris. Fii ci Sénégal ñu indil leen ko, jox ko Lay Cosmétique, mu yor exclusivité bi di ko jaay, mi ngi marché Sandaga. Képp koo xam ne bëgg nga ci détail gros wala demi gros wala ay information, wala Lay Cosmétique, marché Sandaga, 77 656 98, 77 656 98. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nga xam ne spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, ñëpp ne nañ moom la. Champion matériel irrigation, ñëpp xam nañ ne moom la, ndax matériel yi mu ci yor, mais également di liggéey lu am solo ci tuyauterie ak plomberie, garantie, qualité ak originalité la boole. 33 821 14 80, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, mais également 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères ñi indi vite fait yi. Vite fait di gamme boo xamante ne ji yi ci nekk daa bari, ndax am na cuuraay bant buy dàq yoo, am na pompe boo xamante ne ji da leen di tàggale ak ay mbóot ak i weñ, am na également frotté vite fait, moo xam pommade la wala tube yemu ci, am na pâte dentifrice vite fait. Yaa ngi ma doon laaj beneen vite fait.
Tànk ñu ngi ko doon waxtaanee fële sànq.
Waaw, boobu xam naa dinaa laaj ñoom Modou nag ñoom Moustapha Fall.
Bu nu paree rek nga woo leen.
Vite fait moom dafa war a daje réew mi.
Ma ni Ndiaye.
En tout cas gaamu vite fait yi.
Waa ay Da ngaa sañ wax rek.
ak établissement waa Kër Serigne
Ban xalaas bi njëkk lu mu wax?
77 555 11 11.
Yaa ngi ree de.
77 696 34 67, 77 441 06 38, moom ngeen mën a jokkoo ak établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères. Lu ñu indi ci gaamu vite fait rek, boo ca wootee ñu leeralal la.
Waaw, yow ban.
Waaw.
Yàgguma toog fii di wax.
Waaw.
Njaay mii di ma farele naan ma am na wax yoo xam ni ay waxi biir néeg la.
Waaw.
Ak wax yoo xam ne ay waxi pénc la.
Waaw.
Waaw, ok.
Démb xëyewu leen fi waxi duus. Loolu du waxu biir nekk. Dama leen a mënal dara.
Van.
Waaw.
Xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax?
Yeeti nit ñi rek.
Yee leen rek, surtout étudiants yi ak les jeunes entrepreneurs là, xale yi nga xam ne ñuy am ay porteurs de projet lañu, ñu moytu internet bi.
Mais lii ministre bee wax wala?
Du ministre, ministre des finances. Waaw.
Moo wax.
Te waxul. Ay ñag ñooy nekk ca àll ci bene wala ñu nekk bii ci yeneen i dëkk. Defar seeni document, yónnee la ko, ni la ministère des finances dañuy appuyer les jeunes entrepreneurs.
Yónnee financé.
Defal def benn lien. Étudiants yi ak jeunes yi di ko envoyé ci seen biir. Remplir formulaire bi, teg la ci benn yoon di yoon ba yegg ba dóor la nag ne la frais de dossier cent et quelques mille, nga envoyé leen ko. Mais nit ñi duñu xool. Ministre des finances ngi nii, soo jotee loo xam ne leeru la, doo woote ci min numéro téléphone ministre des finances.
Dëgg la de.
33 nangam jot, man de damaa jot lien bu naan ma nangam ak nangam, ndax foofu la ñu tontu la. Waaye ay numéro yoo xam ne ay 00 26 lay tàmbalee, ay 00 25, 00 36, yooyu du Sénégal. Déglu ndaw si.
Sama benn xarit moo ma yónnee lien, xamal ma ni dañu ne ministère des finances et du budget dañuy joxe ay subventions pour jeunes entrepreneurs, maanaam ñi nga xamante ne dañoo am ay projet te seen loxo jotul ginnaaw, soxla amuñ, bëriwuñu doole pour ñu jàppale leen. Ma cliquer ci lien bi. Bi ma cliquer ci lien bi, ma dem benn formulaire en ligne à remplir. Ma remplir formulaire en ligne bi ak sama tur, sama sant, sama adresse email ak ci projet bi ma bëgg liggéey. Ma yónnee leen ko. Affaire bi def une semaine, ñu yónnee ma benn email ci sama adresse email, benn lettre. Lettre bi ñu ma yónnee mu ngi porté soowu ministère des finances et du budget ak cachet ministère des finances. Xamal ma ni dañ may jox beneen formulaire à remplir au stylo pour ma scanner ko, envoyé waat leen ko. Te email bi ñu may envoyé message bi tamit, email bi mu ngi porté emailu ministère des finances la. Man nag ma daal di leen di remplir formulaire biñ ma jox noonu, photocopier ko, remplir ko, scanner ko, yónnee waat leen ko. Formulaire boobu ñu ma jox, dañ ma ciy laaj sama tur, sama sant, sama carte d'identité ak sama numéro compte bu fekkee am naa compte, ak banque bi compte bi nekk. Léegi man nag sama xel xaw a ñaaw, mais comme dama gisoon cachet bi ministère des finances, ma dugal quand même numéro compte bi. Heureusement numéro compte bi ma dugal ak banque bi, compte boobu aw ma fa dara. Mu def une semaine ak sama photo carte d'identité, mu def une semaine, ñu envoyé ma beneen email ne ma sélectionné nañ la, bokk nga ci 46 personnes yi ñu sélectionné pour subventionner seeni projet, waaye dañu gis ne yow inscrire ci association bi di joxe projet yi. Ñu ne association bi mu ngi tudd GEN, Global Entrepreneurship Network. Ma def ay recherche, gis ne effectivement association existé na. Léegi ñu ne da nga war a inscrire ci Global Entrepreneurship Network boobu. Boo cliquer ci benn adresse email bi ñu ma yónnee, ne ma naa fa yónnee demande d'inscription. Ma yónnee demande d'inscription. Bi ma yónnee demande d'inscription, ñu tontu ma ni ma inscription yi nag, c'est frais d'inscription yi, c'est à une valeur de 165 dollars. 165 dollars mu ngi nekk 108 250 francs CFA. Léegi bi ma gisee ñu laaj ma loolu, sama xel ñaaw. Ma xalaat ne xanaa bu ñuy wut di jàppale jeune pour mu liggéey, duñ ko laaj dara frais d'inscription, subvention du ànd ak frais d'inscription. Léegi nag ma dem ci site ministère des finances. Léegi bi ma demee ci site ministère des finances, ma gis ne effectivement ñi gisuma fa benn allusion, gisuma ñu bind dara luy def allusion à ce projet là. Sama xel ñaaw. Du coup ma dem yóbbante ay nit pour ñu wutal ma renseignement ministère des finances. Am koo xamante ne fexe na renseigné wu ba ni ma ministère des finances loolu existé wut, projet boobu amul foofu. Te li gënoon a tey sama xel fekk numéro bu ñu ma jox pour ma yónnee ci 108 000 yi, numéro Western Union bi, nit ki mu ngi nekk Kenya. Kenya numéro bi ñu ma jox, numéro bi Kenya la ak turu nit ki ñu ma jox yépp. Envoyé ko par email, ne ma foofu nga war a yónnee xaalis bi Western Union pour inscrire wu. Ne ma su ma inscrire wul avant jeudi, jeudi bi ñu passé nii, du ñu mën a sélectionner sama dossier pour jox ma subvention. Ñu ne subvention bi mën na dem ba 25 millions yi ñu subventionné nit. Yii ñu ngi daw ci réseaux sociaux yi, ndax bëri na jeunes yoo xam ne ñu ay porteurs de projet lañ comme man, ñu ngi wut liggéey, waaye yu ni mel dañ leen ci nax di leen di gën a rey. Dañ koy defar ba mu jekk ba nga yaakaar ne lii ci ministère la jóge, mais dañu war a renseigner wu, informer wu bu baax.
Ah, mu ngi noonu de.
Voilà, lii na ci jeunes yi bàyyi xel.
Loolu nga may laaj dem ca ba jeex, man signé ma kenn exclusivité.
C'est vrai.
Jox naa la carte blanche.
Waaw, c'est vrai.
Yàlla baax na.
Waaw.
Nga ne.
Yàlla baax na.
Dégg ngeen xale bu jigéen bi li ko dal, li ko naroon a dal sax.
Mais dalu ko.
Waaw, parce que nee nag am na ñu bari ñoo xam ne instant bi dañuy verser seen xaalis, te kañ koy verser ma nga Bénin wala ma nga Kenya ma nga wala ma nga Cameroun.
Ah.
Booy ñi ngi leen di xaw a rey, ñi ngi leen di xaw a daj.
Xam nga kii lii dal na ko.
Waaw.
Mu mucc ci.
Waaw.
Bàyyi yitteem yëpp ñëw ci rajo bi wax. Xam nga waxul pour ñu jàpp ñu ko def. Dafa wax pour nit ñi yeewu ci.
Yeewu ci.
Waaye jamono ji nit a nga yagar yagari dem ca wari ba.
Waaw. Waaw.
Di envoyé.
Mi ngi lay déglu. En parlant de wari googu noonu. Wari. Nañ jéem a xool kan mooy seen yore seen communication, parce que doo xam koy woo. Ñi koy jàmbat dañoo bari. Da ngay jël sa 500 000 yónnee ko wari, yónnee ko Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye di am problème fu mu ko retiré. Ministère de l'artisanat dafa am ay artisans yu bari yoo xam ni dañ leen a may ci affaire fonds Covid bi. Ay artisans yu bari yu jot ay 150 000. Ñu jaayale ko ci voie kii yu bari bari, mais wari ci la bokk. Mais ñi ñu envoyé pour ñu jot seen xaalis 150 000 yooyu problème la. Maanaam su Mouhamed Ndiaye yoree wari, su ma ñëwee di ko jox ni ko yónneel ma Aba 500 000 yi, Mouhamed Ndiaye damay encaissé, defal ma envoi bi, mais Aba du encaissé, du jot, du dina jot message, mais du Point ba mu dem duñ ko jox xaalis, loolu du yoon.
jot xaalis. Nañ lijjanti loolu.
Xam nga suñuy xarit lañu, dañ leen daan kii fii tamit, mais si ça va ñu wax ko, si ça ne va pas dañuy wax ça ne va pas.
Ñu avancé.
Pour l'instant nañ jéem ci communiquer wari ça ne va pas pour temps yi ah.
Dëgg la de. Bu baaxee ñu wax, bu fekkee tamit baaxul ñu wax.
Voilà. Am na ay malades yoo xam ne, ay malades yoo xam ni yónni ay malades yoo xam ni appuyé nañ leen ci wàllum xaalis faju jaarale ko wari, ba léegi jotuñu ci.
Dëgg la. Pape Dieng a ngi déglu.
Pape Dieng jóg ci.
Ba léegi jotuñu ci.
Gis naa seen benn communiqué.
Waaw.
Bu ñuy wax li ko waraloon.
Waaw.
Wax fi ñu mën a retirer xaalis.
Waaw.
Wax également effort yi ñu def.
Waaw.
Comme ñun gàllowuñu seen communication.
Foofa soo fa demee.
Te Léegi ñoom nañ ñu dimbale, du sax ñun la ñuy dimbale, mais ñi nga xamante ne ay artisans lañu nekk ci réew mi, ñu jàppale leen xaalis, ñu war cee jot liggéey ci.
fa ñu wax ne fa la ñuy retirer soo fa demee.
Ñu jaarale ko ci ñoom te mun ñu caa jot, ñu wax ñu ana nu ñuy def ba jot ci ak lu tee ñu jot ci.
Waaw, mais Ni ko indi xalaas comme àdduna bi yëpp kay xalaas la ñuy déglu.
ci baax.
Buñ ko indee fii ñu gën ci Bokk na ci sama benn waay yoo xam ni Ndiaye dafa ubbi ay place yu yéeme, mais dañuy maa ngi waxtaan ak moom pour indi ko ci xalaas gi, parce que nee na àdduna gi yëpp xalaas dañuy déglu.
nañ communiquer rek.
Ousmane dafa ubbi ay place daal di koy di fa jaay ay saag ak ay dàll jigéen. Xam naa ne dina la seet si baan pour Kumba ak Mari Baan, mais faaw mu ñëw accompagner ñu pour 1 ba 2 mois.
Ak Kumba Thiam nag.
Ousmane Minam, waaw, ñoom ñëpp rek. Ousmane Minam mu ngi may bàyyi xel, xam naa ni buñ paree ci lii, mais baan ñii.
Wax mi ngi woon ci fond force Covid 19.
Ah waaw.
Dégg naa Dégg naa sa mbokk yi bi ñuy séddoo.
Baan ñii.
Maanaam acteurs culturels yi.
Waaw.
Fecckat yi 18 000 la ñu am.
Waaw, ñoom dañoo baax rek, mais loolu xam ngeen mënoon nañ koo bàyyeek ñi nga xam ne ñoo feebar rek daal leen koy may.
Ah, jaaxal na ma, 18 000 da xamul mënal ma ko mu jëm.
Fecckat nag, bul yaakaar ni ñi nga gis ci clip bi rek ñooy fecckat de. Fecckat a nga ba Tamba, fecckat.
Ñoom organisé wu na ñu xam ne diw mii fecckat la, am na carte membre, lii mooy profession.
Njaay, fecc.
Loolu ku siif rek ci nga bokk.
Fecc mbalax, fecc salsa, danse classique.
Waaw.
Acrobatie, yooyu yëpp fecc la. Ñi koy def ñëpp ay fecckat la. Bu ñu amee ay këyit yu leer dañuy mos ci li nga xam ni mooy ay fond. Waaw, léegi nag yow kii étudiant yi.
Dóorkat bi gën a rëy ci Sénégal, Futurs Médias la ne. Te Makumba Bey la tudd.
Mais étudiant yi.
Makumba Bey.
Ëpp na.
Étudiant yi.
Daf maa dóor de. Barke Serigne Bass Abdou Khadre, sa Makumba Bey daf maa dóor mar.
Man.
Waaw, déet, taxawal, man Makumba suñu mos.
Mun sunu mos.
Adebayor.
Sooy jàppee, soo ko jàppee jàpp dóorkat, soo ko bawee baw dóorkat.
Baan, étudiants yi nañ xam ni.
Makumba gàcce gi ma teg.
Étudiants yi nañ xam ni.
Waa déet, leeral ko.
waa ministère Yow bul dem de. Da ngay leeral li ba pare.
Kan ci?
Da ngay leeral li ba pare dem, kii di suñu collègue.
Kan, Makumba?
Waaw.
Dóorkat la, na ñëw fii toog. Daf maa dóor. Dóor yi metti la ma dóor. Samedi ba léegi maa ngi koy wax ci rajo bi.
Baan.
Waaw.
Étudiants yi.
Waaw.
Nañu xam ni ministère bi.
Waaw.
Organisé wu na organisation boo xam ni bu amoon ay fonds yu muy joxe ak ay di dimbaliwaat ak di financer, da ciy communiquer.
Waaw, DER mi ngi.
DER a ngi, DER la ñu xam ci ay kër guy financé. Di financer xale yi ak jigéen ñi.
Waaw, DER moom leer na moom.
Nekk lu am traçabilité, lu crédible.
Internet et tout.
Jàpp ci xale yi bu baax. Waa amee projet yóbbul, ñu wax la ni ngay bindee projet, DER financé la. Xam nga ndax ñu ngi may dégg. Am naa ay projet man mii.
En tout cas daal DER moom Waaw.
Nan dem.
Ndiaye.
Xam ngeen deer lu muy tekki ci wolof?
DER mooy lan?
Ndaare.
DER.
Kon Ablaye DER na.
Ndeer mooy.
Non, sant la wax dafa sant.
Ah, Ablaye DER ngay attaqué yow.
Ndeer mooy ndeer mooy ndaare.
Ndeer day am n.
Ndeer.
Ndeer.
Deer la, deer.
Deer.
Mooy tekki ndaare.
Déedéet, déedéet.
Ok, foofu laa yem.
Mais
foofu laa yem ak say financement ak say projet.
bii jëlul ndaare.
Mais alhamdulilah ba li français la.
Mais bii jëlul ndaare. Njaay Kii moom dinu du nit.
Kii du nit.
Xanaa ci yow lay jël pied.
Njaay kii moom xam naa ni moo jàngal moo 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 formé Makumba Bey, déglul.
Aywa, opposant.
Dama jot appel en absence ci numéro bi léegi.
Woo nga dëgg, man la Mouhamed Diop, maa ngi dëkk fii Casamance.
Waaw, ko soxla?
Yow laa soxloon, nga jéggal ma nag te baal ma ak nag, xam naa nag jotoo maa xam.
Waaw.
Man sofoor la, waaye suma papa moom fi yónni woon Kër Massar.
Waaw.
Pour jëli fa bagage fi juma.
Waaw.
Waaye ci route laa mujjee nii paan ci yoon bi, moom bëggoon sakku ndimbal nga jàppale ma ci crédit kay ngir Yàlla tax, ndax mën a xaw pour ma xamal ko ne oto bi dafa mujjee paan nii ci yoon bi. Te maa ngi koy bippe ni sànq ba léegi woowaguma, xaw ma ndax dafa jàpp, xaw ma lan la. Nga jéggal ma nag te baal ma ak.
Nga ni tur bi nan la?
Man Abdou Diop.
Abdou Diop. Abdou Diop, est-ce que mën nañu waxante, mën nañu waxtaan tuuti maak yow, waxtaan ci dëgg maak yow tuuti?
Bu la nekkee kay, maa ngi lay déglu.
Waaw, yow liggéey bii ngay def di woote numéro yi, di xool ay numéro, di woote, di expliquer histoire bi, di ñu naan yónnee ma lii, damaa paan fii, damaa lii daf ma dal, et cetera. Bu ñu waxantee dëgg, xam nga ni loolu amul.
Waaw.
N'est-ce pas? Xam nga ni amul. Yaa ngi toog sa kër wala yaa ngi toog sa salle di seetaan sa télé wala di féexlu di ko wax.
Loolu nga yaakaar.
Loolu mooy dëgg. Bu dee du dëgg, waatal ma ngir Yàlla ni ma du dëgg. Man loolu leer na ma ni looloy dëgg. Sama digganteeg Yàlla xam naa ni loolu mooy dëgg. Fi mu ne nekkoo paanoo, yónni wuñu la, da ngaa toog di ko def rek. Dëgg la wala du dëgg?
Sa diggante ak Yàlla loolu wóorul la.
Waaw, sama man loolu lu ma leer la, parce que est-ce que xam nga ni da nga may du bii mooy première fois nga may woo. Da nga may woo di ma woowaat, te foo ma woowee wax ma même chose te doo ko seetlu.
Numéro bi rek moo lay woo.
Waaw, sa numéro bi mën naa la wax kañ nga ma woowoon.
Kañ?
Xaaral tuuti. 78 458 24 09.
Gaawal, da nga may, yaa ngi may tardel, gaawal tuuti.
Yow du maa la woo kay. Kay defal naa.
Loolu tax ma ne boo ma woowee tamit, boo ma woowee tamit doo ma tardel di. Ma ne la
wax kañ nga ma woowoon, wax la kañ nga ma raconté woon même histoire bi encore. Te nag ci sama xalaat bu gàtt
Loolu tax ma ne dangay gaaw tuuti, yaa ngi may tardel.
Ci sama xalaat bu gàtt, fi mu ne defi woo leneen lu dul woo keneen ku mel ni man waxaat ko même chose, defi woo leneen. Yow xam nga loolu, man xam naa loolu.
Loolu tax ma ne yaa ngi may tardel, dangay gaaw tuuti kay, ndax ma mën a jàpp leen.
Ci moom dara wala leneen, loolu amul njëriñ. Fi mu ne man ngay tardel, mën naa lay dimbali rek.
Dinaa leeral beneen affaire nag.
Waaw.
Bul mu wax ne amul njëriñ, loolu boo ko waxee du ma ko nangu, ndaxte man am na njëriñ ci man, ndaxte ci loolu laa dund.
Mais dund ci naxe bi, di woote di naxe, moom ngay dunde?
Wallahi ci loolu laa dund. Xam nga ñaata kër la ma tabax Ndakaaru?
Ñaata?
Ñaata kër la ma tabax Ndakaaru?
Waaw.
Benn kër ak terrain.
Am nga fi kër ak terrain.
Waaw, te terrain boobu dinaa ko ci tabax ci incha Allahu rabbi, dinaa ko ci tabax ci lii incha Allahu taala, ma leeral la ko nag.
Mais loolu même boo ci amee loolu, yow kër googu di nga ci mën a dugal sa njaboot.
Waaw, ci loolu foofu la ñuy kii, foofu la ñuy dund.
Ci ay ñàkku jàmbur nga ko am de, ci ay ñàkk ak ay woote di wax lu dul dëgg.
Wala ma luwee ko chaque weer ñu may versé, ma koy dund ma ak suma njaboot yi.
Te di nga ko lekk tamit, di nga ko lekk sa xel dal.
Moom bañ a kaa lekk.
Mais loolu riba la di, sëñ sama xarit Abdou.
Ñun yëpp ci riba la ñu dund yi.
Ah, ñun ñëpp ci riba la ñuy dugg. Yow da ngaa xam ñeneen ñi ci li ñuy dund, yow sa bopp nga xam.
Ok, Yàlla, ñun yëpp ci riba la ñu dund. Yow mënoo dund gannaaw riba bi.
Kon bu yàggee, kon finalement d'accord nañ ci ni li ngay woote ak di ko wax amul. Yow ngay jéem a naxaate, yaa ngi may woo di ma woowaat te seetlu woo ko sax.
Loolu la tax ma wax la li ma lay wax nii. Pour nga xam
Léegi numéro yi, yow booy woote nan ngay woote? Da ngay jël rek sa téléphone bës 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 woote, wala da nga am liste, wala nan ngay def?
Loolu waxuma la ko. Man damay liggéey.
Ah, loolu secret la.
Waaw.
Loolu mooy secret liggéey bi.
Nga baal ma nag ci jéggal ma, man ma continuer sama liggéey, nga baal ma.
Waaw, continuer. Waaw, bonne chance. Yàlla na la Yàlla soppi, fexe ba sa xel dellu si, nga commencé liggéey comme ñëpp.
Ma dellu si fan?
Sa xel bu dellu see, peut-être di nga bàyyi naxaate, ngay xëy di ñax comme ñëpp.
Xalaatuma loolu.
Ah, yow fi nga ko bëgg a jàpp.
Waaw.
Ah waaw kay, kon ñu def noonu. Xanaa sa njaboot moom peut-être boo jëmee kanam tuuti, bu sa xel dina dellu si ji.
Man bu ma amee njaboot ñi laa leen jàngal. Maa ngi jégal nag bu baax. Nga baal ma.
Ñu def noonu, jërëjëf.
Ok, merci waay.
Mais kii Njaay la sant wala Jóob?
Bu fekkee xam nga.
Ko ku ñàkk jom nga ñu fendi.
Xam nga réew mi, xam nga Njaay, waa réew mi dañoo tàmm Boo waxee benn affaire, ñu naan non, dafa toog à la rajo, lii waru ko wax ak yooyu, mais nañu xam ne nit ñi, ils sont indépendants. Comme man mi, je suis très indépendant, ba tax na. Maa xool ko ma neex ma fan ko. Fan naa kii, fan naa ko de, même bu dee ci lim ne.
Kii dina ko, kii dafa yebaate. Ada Bayor nee na nga wax nu mbir yi demee. Jox na la carte blanche.
Ada Bayra.
Waaw, Makumba.
Bokku ba. Dëgg, Ousseynou Ndiaye xarit bi di ko jàppale.
Nee na nga wax ni mbir yi
Non, non, kooku maa ngi moom devant la justice lañ koy réglé maa ngi moom.
Waaw, kon baax na. Dóorkat la bu ñu jekku la rek. Léegi.
Non.
Fu ñu jëm?
Doy na waar. Non, ah, Abba kat moom nee na waa ji la faral, xam loo ci xam.
Loo ci teg?
Waay, waa ji kay.
Looy teg ci lii? Ki tëj na xalaas yi, ndax moom waa jaa ngi koy yedd, mu ngi naan waa ji na nga gaaw, damay liggéey.
Non, déet, dégg nee na ko su ma amee ak njaboot ci lii laa leen di yar.
Yaay ni dégg gëm boppam.
Déedéet waay.
Ki gëm na boppam waay, bàyyi ma, ki dafa gëm boppam.
Amsatou Sow Sidibé mi ngi lay nuyu, nee na lii bizarrerie la.
Bizarre, mu ne ko bizarrerie.
Waaw, bizarre, waaw, moom ne moo la une grande bizarrerie.
Bizarre de.
Kii da ne dafa bizarre de.
Yéen ci yoonam.
Non, kii dafa yabaate.
Dañ ko ñaanal Yàlla.
Ah, doy na waar ñii ko, mais te moom loolu lay liggéey.
Il est conscient de ce
Ni muy toogee di xëy di woo nit ñi, c'est la même chose que xalaas boobu mu njëkk bi. Noonu la ay étranger di toogee di préparer, di garder, di def seen i dóor, di xaw a rey étudiants yi ak ñoom seen. Yéeme na de. Kii daal Njaay la sant wala Jóob rek.
Déet, kii kay alal bu ne borom lay nuroo, yaa ko fi indi benn Ngeen.
Ah. Ah.
Waaw.
Mbokk Makumba bee la de.
Ay waay, bay bay jàmbur.
Sama xarit Makumba. Kon ba sama gars yi, ba suba ak jàmm wala.
D'accord, mais.
Waaw, mais lu des.
Bon.
Waaw.
Benn information. Benn accident bu yéeme bu am ci diggante Kaolack ak Kaffrine. Joxe nañu limu nit ñi ca faatu. Xaaral ñu jéem a jokkoo ak Ibrahima Diamé ngir mën ko confirmer.
Pour indi ci ay leeral.
Waaw.
Jaajëf.
Donc bëgguñu sori ci wax ji, mais daal accident bu yéeme la, ñu jéem a jokkoo ak Ibrahima Diamé.
Bu leen fàtte di takk masque yi. Moytu dajaloo yi.
Waaw.
Ndiaye waaj nee na Ngeen gaaw, moom day liggéey.
Tey raxas loxo yi.
D'accord.
Nañ dem.
Xaaral tuuti ma jéem a xool Ibrahima. Jéem a xool Ibrahima Diamé très rapidement, bu fekkente ne mën na nekk.
Ibrahima Dia. Waaw.
Lan la ñuy xool?
Ibrahima Diamé.
Accident bi.
Benn accident bu
Bu am fan?
Waaw.
Kaolack la ñu wax ne fa la xewe.
Waaw.
Ibrahima, yaa ngi en direct ci RFM. Accident bi nu mu demee? Ibrahima Diamé.
Oui, donc jërëjëf Mohamed. Donc oui, Mohamed.
Allo Ibrahima.
Ibrahima, waxtu wi moo ñu xoj, expliquer ñu accident bi ñuy wax, nan la amee ak fan la xew.
Accident bi mu ngi amee kon diggante Fatick, diggante Kaffrine ak Kaolack, ci dëkk bi ñuy wax kon Dak Jaxate. Benn minicar daal moo mbëkkanteeg benn camion. Donc ñu ne ñu fi mu toll nii am na au moins sept morts, juróom-ñaari doomu aadama yoo xamante ne kon ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu ngi nii ci yoon bi di koy dem pour xool rek exactement information yooyu nag, waa sapeur pompier ñoom ñoo ñu ko confirmer te kon accident bi mu ngi am boori 8 heures du matin tey ci kon ci suba. Donc accident bi noonu lañ ñu ko yëgale. Ñu ngi nii ci yoon bi di dem pour confirmation exacte. Sànq rek bi ñuy ñëw, ñu ngi taseeg ambulance yi ñuy daal di yóbbu blessé yi. Donc fi mu toll nii nee sax am nañ neuf blessés graves ak neuf blessés légers yoo xamante ne daal yóbbu nañ leen l'hôpital. Donc ci kanam ni daañu yegg fi nga xamante ne fa la accident bi xewee pour mën leen ko tegtal ni mu amee exactement, Mohamed.
Mi ngi noonu Ibrahima Diamé, information baa ngi noonu, des na ko gën a yaatal. Di accident boo xamante ne ji am na ci yoon bi dox diggante Kaolack ak Kaffrine, juróom-ñaari doomu aadama lañ ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. Information la boobu ni ko Ibrahima Diamé waxee, sapeur pompier ñoom ñoo dëggal bilan boobee, des na ko gën a yaatal. Allo président.